Dikkati naa tiraani gi tàmbali na ci réew mi. Tribune yéen kaay xëy xamal ma ko naan man majorité bi nag mbaadu dafa bëgg tëñ tëñal ñi nga xam ne dañoo néew ci Assemblée nationale. Yéen kaay bi dee média bi naan man dàq nañu Barthélémy Dias, ngeen xamee ko noonu. Barthélémy Dias naan ay yëfi xale duma ci tontu. Waa taxawu nag mer ba futu ci dogal boobee nga xam ne daanaka dogalu maa tey la, dogal bu njëkk boo xam ne taarix dina ko bind am ci Assemblée nationale. Alioune Tine xamle ko. Seydi Gassama naan autorité yi defuñu benn recours ci candidature am, kon mënoon nañ bàyyi Barthélémy Dias mu doxal ci Assemblée nationale. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan sàkkuteefu ministre de la Justice ma ne la tegu ko fenn. Lii ko di jee naan àndul ak élégance daal, li ngeen def rafetul. Laas yéene kaay naan kon société civile ma nga naan kuula goo xam ne ab xët tell la ñu def démocratie réewum Sénégal, naan kon sigil xool yaa ngi nërmeelu. Sursoir naan kon article 61 moo suuxal Barthélémy Dias gannaaw nag bañ ko condamné définitivement ci coowal Ndiaga Diouf la. Moom député bii di Barthélémy Dias, ni ki démb ronxee nañ ko ci Assemblée nationale. Te tension, ah tension, ndax constitution bu réewum Sénégal ci boppam moo ne Barthélémy Dias mii dañ ko faa war a jëlee. Yéene kaay bi naan man ci alinéa gu mujj ga dafa ne képp ku bokk ci Assemblée nationale am condamnation pénale définitive, dañ la war a génne Assemblée nationale, radier la. Loolee nag day am ci sàkkuteefu ministre de la Justice. Assemblée nationale dégg ndigal ni ki démb nag ma ne la ministre de la Justice da leen bind rek ñu ronxee Barthélémy Dias ci Assemblée nationale. Déthié Fall ko wuutu woon, moom it démissionné. Fi mu ne poste ba kenn moomu ko, ca loxol Pape Djibril Fall lay daal di tàbbi. Le Soleil yéene kaay naan kon commission yi nag acté nañ leen ni ki démb ci Assemblée nationale, taxawal leen. Barthélémy Dias dàq nañ ko parce que 13 commission mu raafle ko ci 14 ya fa nekkoon. Coowal Ndiaga Diouf la suuxal Barthélémy Dias. Alioune Tine ak Seydi Gassama di naqarlu taxawu jàpp ne ma ne la état de droit ci boppam lan tàmbalee nërmeel nag ci réewum Sénégal. Critique yéene kaay naan kon ngànnaay lañ ko jox moom Pastef, mu jël ko nag kupp bopp Barthélémy Dias fa yàllaaxu. Le Peuple yéene kaay naan man moom Bougane Gueye Dany daal ma nga naan xaar leen lu yées lii, ñoo ngi janoog situation boo xam ne dina mitti ci ñun wala lan la askanuk Sénégal def nag ba mérité mbugal gii tax reetaan sax mënatuñu ko. Moom Sonko ma doon taxaw ne maire Barthélémy Dias kenn du ko rajee, tey jii moo ko rajee. État de droit nag daanaka roñ-roñee nay bagaasam jël congé ci réewum Sénégal. Abdou Mbow ak ñamu àndal yéene kaay bi naan man des na saisir justice nag ci radiation Barthélémy Dias bi. Vox Populi naan man maire bu Ndakaar daal moom nee na leen ci caaxaan képp ngeen nekk te man ay caaxaan duma ko tontu. L'Indépendant naan jële nañ ko fa moom Bart. Direct News naan kon kiiru waayam bi nga xam ne écharpe la mu tegoon ko ci mbaggam lañ teggi, waaye bi yoon bi mu takk ci ndiggam lañ roñ-roñee bëgg koo dindi, mooy maire bu Ndakaaru. Le Quotidien naan loo ci manti déggit moom Pastef bëgguta way te bëgguta fecc Dias. Barthélémy Dias naan def leen lu leen neex, tontuuma. Le Public naan Taxawu Sénégal daal ma ngay naqarlu ci justice boo xam ne nu ko neex lay doxe ci mim réew. L'Enquête naan kon en tout cas baron yi ñi ngi tàmbalee ñàkk seen place ci politique bi ci réewum Sénégal. Alternance générationnelle tàmbalee am. Yéeni kaay bi naatable ko maître Abdoulaye Wade, Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, Karim Meïssa Wade, Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall. Yéeni kaay bi naan maan ay kàngam ci wàllu politique dugg ci taarix réewum Sénégal. Fi mu ne nag suulu nañu nëbbu. Moom président Bassirou Diomaye tey am 44 ne coowu nag ci bopp réewum Sénégal fa yàllaahu di doxal. Lii wane ni ab symbole la ci renouveau générationnel. Parti démocratique sénégalais nag moom di suuxandi fa yàllaahu. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am, jàpp leen ni loi bu parité bi nga xam ne 14 am na ko dib waxambaane boo xam ne kenn faalew ko, kenn fulaalu ko. Sud Quotidien naan kon waxtu woowu université yi ci réewum Sénégal ñu ngi dund lu mittiwaay. Yéene kaay bi naan man tey laay sooboog yéen ci métit googee lu ko waral. Abdourahmane Diouf daal di ne jàmm laa bëgg ci université yi. Alioune Sène, directeur de maintenance bu construction ak équipement, naan recensé nañ projet yi nga xam ne mën nañ leen jeexal nu mu gën a gaawee. Jean Ahmed Diatta, directeur des bourses, naan faaw solidarité gi yokku, étudiants yi nag bàyyi ñu doxalee suñu rythme. Docteur Babacar Diop, directeur bu CROUS UGB, naan revendication yi légitime na, waaye dëgg-dëgg ñi ngi impacté ci CROUS bi. Professeur Saliou Diouf, vice recteur ba, naan xibaar bi wér ñu war koo wax moom moo di budget bi nag doyul. Lee fa yéene kaay naan kon déficit budgétaire boobee moom moo causé retard yi tax ba jal-jal tàmbalee am ci université yi, daara yu kawe yi. L'Observateur naan séq naa waxtaan ak Kumba Gawlo Seck, naan haine ak rancune lii laay bañ. Yéene kaay bi ñëwaat ci taarix réewum Sénégal bii Kumba Gawlo Seck nekk ko doon soxna su am jom te naan wax yi ñuy wax naan war naa am boroom kër am déet, man maay décider, ndax man Kumba su ma amee boroom kër ak i doom maa ngi sama jàmm, waxtu wa ma koy décider nag laa koy defee. Kumba naan dund naa métit bu ne, sabotage bu ne, yàq der bu ne, jéemal ak pexeel gu ne, waaye maa ngi nii daal. Tribune yéene kaay naan man journaliste ba Adama Gaye relaxé nañ ko. Libération naan man fi mu ne nag ña nga tëñ tëñal ñoom DGPU ak semi ca ña nga xam ne duñu fay location ci réew mi. Plainte nañ ci Skip, Africa Land Trade, Casa Fruit, Alcofel ci.
Ci 5 fan ci weeru décembre gii rek, tribunal daal dinay condamné juróom-ñeent ñoo xam ne dañ leen ci dollil ay expulsion. Yéeni kaay bi naan maan fi mu ne nag ci tribunal, coowal fay location ak ñàkk koo fay ma nga fa mel ni tulleeg màlle. Laas yéeni kaay naan maan yaram yu bëri yi di obésité, woppu cardiaque yi, AVC ak diabète, wopp la yoo xam ne 8,000 milliards ak téeméeri million ci kopparug dollar nag système sanitaire u àdduna wërngal këpp mi ngi ko ciy def. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.